أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Mbokk internet yi suivre seen chaîne Fadakir, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaara, di ñaan Yàlla, Yàlla, Yàlla yokku jàmm. Xam naa tey ñu dellu si faat ak yéen ci seen plateau bi nga xam ni moom la ñuy tuddee À l'étude du Bourde. Ñu jotoon a ñëw ak yéen ci ñaari partie yu njëkk yi. Oustaz Babacar jaar fi indil ñu ñaari partie yu nga xam ne ñoo ci topp, mooy bu ñetteel bi ak bu ñeenteel bi. Tey nag ñu war fee dellu si dugg ak yéen ci juróomeelu partie bi ak juróom-benneel bi. Ci juróomeelu partie bi, Imam al Busiri ci lay tudd mujizaat yi nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def na ko. Mën nañ ko tuddee ay miracle yoo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def na ko, yépp di wane màggaayam ak yi tamit dayo bi nga xam ni suñu boroom jox na ko ko. Moo tax mu wax ne: jaat li daawatihi al ashjaaru saajidatan tamshi ilayhi ala saaqin bila qadami. Foofu muy tudd mujiza boo xam ni maanaam dañu wax ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bés dafa bëggoon a dem faj aajo. Naka la génn, gis ne kat wax dëgg Yàlla garab gee fi nekk benn garab la te du ko mën a suturaal. Am na weneen garab wu nekk ca wàll wa, bu ñu leen boolee ñoom ñaar, bu fekkoon ñoom ñaar day jege yoo nañu, dina mën a faj, dina ci mën a suturlu te problème du am. Ci loolu, comme que suñu boroom moom moo ko tàggatal mbindeef yi, nee na ñu ci mujiza, mu daal di dem jàpp ci nopp benn garab wi, dox ak moom mu jëm ca beneen garab wa. Ba ñu ñëwee ñoom ñaar ñu accrochante ba defar genre sitaar loo xam ni dinañ ko ci mën a wormaale ba mu noppi. Ñaari garab ya delluwaat. Seen dellu ga nag, Imam Busiri di ko melal mel ni ku yore di bind rek, fa tabarakallah, ni ngi bindee tere yi, car yi ni muy rombee di delluwaat, nee na comme ku yoroon xalima rek di bind ci kaw téere. Mu nekk mujiza boo xam ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def na ko. Mu ne bokk na ci mujiza yi tamit, moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, fu mu daan doxee ci naaj wu tàng, dafa daan am niir woo xam ni moo ko daan tiim. Niir woowu moo ko daan keral ba ceeñeeru jant wi ak tàngaayu jant wi daawu ko sonal. Kon yooyu tamit bokk na ci mujiza yi nga xam ni suñu boroom defaloon na ko. Mu ne waaye tamit bul fàtte ki nga xam ni moom moo xaroon weer wa, def ko ñaari xaaj, ci bi ko yéeféer yi défier ne ko: "Ah, ñun daal bu fekkee da nga bëgg ñu gëm, faaw nga xaral ñu weer wi." Kooku Yonent bi la woon sallallahu alayhi wa sallam. Malaaka yi jug appliqué loolu nga xam ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam demandé na ko, ñu xar weer wi ñaar ci seen kanam, waaye tamit teewul ñay weddi continuer di weddi. Busiri daa di def ci wàllu way ak xam balaaxa, mu daal ciy dugal ñaari xotti ci même bayit bi, daal ne: aqsamtu bil qamari munshaqi inna lahu min qalbihi nisbatan mabruratal qasami. Dafa jël inshiqaq bi nga xam ni def nañ ko ci qamar bi ak inshirahu sadr bi nga xam ni intervention bi Sayyidina Jibril alayhi salaam moom moo ko def, te fekk na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi nekk ndaw, nekkoon ci Xalimatu Saadiya mi nga xam ni moo ko nàmpal. Fa mu xaree woon xolam wa, génnee ci lépp loo xam ni jikko bu safaanu la. Kon ci tagginu woy bu rafet tamit, Busiri daal di fay dugal loolu. Mu ne waaye bokk na ci kéemtaan yi nga xam ne defal nañ ko Yonent bi, keroog bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di génn Makka pour dem Madina, te ànd ak ka nga xam ni moom mooy soppeem ba di xaritam, ñu koy wax Sayyiduna Abu Bakr as-Siddiq. Nee na ba ñu demee ba dugg ca xaar ba, te fekk yéeféer yi nekkoon seen ginnaaw doo leen dàqi, naka la ñu ñëw dugg ci biir xaar bi, Am benn pitax bu fa ñëw tàgg fa, am jargoñ bu fa ñëw daa di fay lënd. Mu mel ni dañ fa nekkoon jamono bu yàgg. Bi yéefér yi ñëwee, ñu ne: "Ah, ñun kat ci ilmul xifaaya, mooy ñooñu nga xam ne ñoom ñooy topp tànk yi, nga xam ne bu ñu ñëwee xool sa jeexitalu tànk rek, dañuy mën a xam, ah, kii kat bërëb sàngam la jógee, bërëb sàngam la jëm." Te ñoom Yàlla daf leen a mayoon ci domaine boobu. Ñu daan ne daal kii daal ci xunt wi la war a mën a nekk. Bi ñu ñëwee ci xunt wi, xool ak situation bi ni mu demee, ñu ne: "Ah, waaye daal kii moom, wax dëgg Yàlla, jargoñ wii sax ne mën nañoo wax ne bam fiy nekk di ko lënd, Yonent bi sax juddoogul, kon naka la fi mën a nekke?" Nee na boobu yaa ngi dégg Seydina Aboubacar naan ko: "Laay, ñii de bu ñu sëggoon tuuti rek danañ ñu gis." Moo tax suñu borom daa di déey Yonent bi ne ko: "Laa waxal sa mbokk mi ne ko laa taxzan, ndax inna Allaha maana." Waaw, kon ca la ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di koy rassuré ne ko: "Ah, ñun nag Yàlla la ñu àndal, te Yàlla moom moo ñuy aar." Moo tax Busiri daal di wax ne kon kaaraange Yàlla moo gën a wóor ki nga xam ni dafay jël ab dir, te mooy yooyu nga xam ni moom la soldaar yi di jël. Mu mel ni comme tey buñ ko doon wax, dañ naan moom mooy chemise yi nga xam ni moom mooy yi lay protéger ba buñ la tiré bal du la mën a dugg. Ah, ñu ne buñ ko doublé woon ba nga xam ne tey buñ la tiré du la mën a dugg, ni ngay amee assurance bi. Mu ne wiqaayatullah moo ko ëpp doole. Yàlla suñu borom feg la, moo ko ëpp doole fuuf, nduroowuñ sax. Ci la jugee nag moom Busiri, bi mu tuddee yenn ci mujizaat yooyu, daal di wax ne pour dëggal màggaayu Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne: "Man Busiri day def naa test bi, ndax musuma feebar ba def tawassul ci Yenent bi lu dul ni saafara la ma." Te loolu seede bi mooy burdu bi, burda bii mu def. Li tax ñuy wax ne loo tax ñu waroon ko tuddee bur a, loolu moom moo tax, ndax dafa feebar, jàmbat ko suñu boroom, waaye jaar ko tawassul ci Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam feeñu ko, raay ko, ak na xissa ba demee, mu jógee fa wér. Kon moo tax mu ne musuma am jàngoro wala ma am tawat ba jàmbat ko ci Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam lu dul ni yëg naa ca saafara. Mu ne waaye tamit musuma am soxlas àdduna wala soxlas àllaaxira lu dul ni tamit bi ma defee tawassul ci Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam, am naa ko ci barkeem. Kon pour wane yi tamit dayo bi nga xam ne Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam am na ko. Mu ne nag yow mi nga xam ne yaay jéema weddi, laa tunkiril waxya min ru'yaahu, inna lahu qalban ida naamat al aynaani lam yanami. Yow mi weddi, defal ndànk de, parce que ki nga xam ni Yàlla suñu borom moo koy wax yu te jaaree ko ci gént, ndax wax yu mën na jaar ci gént. Mu ne bu ko weddil, moom mi tëdd gént ko kay ne: "Ah, démb kat sama boroom nee na ma nangam." Mu ne bu ko weddi, ndax Yàlla dafay maye te fu ko neex la koy jaarale. Ki la ne kat gént na ñu wax yu ma wax yu sàngam, ñu ne ma: "Ah, waxal njaboot gi nangam wala doxaleel nangam ci nangam." Mu ne bu ko weddi, ndax Yàlla suñu boroom moom mooy jaarale foofu ay wax yoom. Mën na ko jaare ci gént, mën na ko yi tamit jaare ci li nga xam ni moom mooy risaala, yónni ndaw ci yow mu ñëw, ak façon ya nga xam ni noonu lay feeñoo ñi nga xam ni ñoom ñooy awliya yi wala anbiya yi. Kon mu ne la ni nga xamee ni noon ngay ñàkk a weddee ci ki ñu ne la dafa mesure nekkat dafay gént. Kenn ku nekk xam na ni nit ki bu demee ba mesure, bu dee góor la, suñ ne la: "Ah, kii tàmbali naa gént," doo ko weddi. Mu ne waaye tamit ki amee nubuwaam, bu ñu ne la ñu ngi koy wax yu tamit, waroo ko weddi. Mu ne kon ñaar yooyu yi tamit nga bàyyi ca xel. Mu ne parce que wax yu kenn du ko sàkku, mawhiba ilahiya rek la, Yàlla suñu borom moom moo koy jagleel nit ñi. Kenn ku ci nekk selon sa ngëm Yàlla ci la la Yàlla di feeñoo ci ay kàddu. Mën na ko indi mu nekk jaare ko ci gént, mën na ñëw mu nekk ci kàddu goo xam ni nit la koy wax, ak façon ya nga xam ni yu nduru loolu la. Mu ne waaye xoolal yenent bi, ñaata feebar la saafara, ñaata feebar la saafara ci jël loxoom rek raay la ko, ndeysaan, nga daal di fay jaaree wér. Ndax neen Seydina Ali amee na ay bët yu ko sonal, te fekk boobu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne bu ëllëgee dinaa leen wax koo xam ni, maanaam raaya bii ma yor, dinaa ko jox koo xam ni dafa sopp borom bi lool, te borom bi tamit sopp ko. Seydina Omar ak ñu ci bëri saxaaba yi, kenn ku nekk di yaakaar ni bu ëllëgee yow la ko yonent bi jox. Ba ñu ñëw ca jotaay ba, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan ne: "Ana Seydina Ali?" Ñu ne ko: "Ah, moom de mi ngi kër ga, waaye dafa amee ay gët yuy metti, dafa wànnent." Naka la ñëw, mu ne ko: "Jege sil." Mu jege si, mu jël loxoom bu tedd ba teg ko ci ñaari gët ya, mu daal di wér. Moo tax mu ne: "Kam abraat wasabam bi lamsi raxatuhu wa atlaqat arabam min ribxati lamami." Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci mujizaat yi ba tey yooyu tamit def na ko. Ni mu koy defee ci ku amee jàngoro ci yaram, moo xam bët wi metti la, moo xam biir la wala bopp, noonu la ko daan defee yi tamit ci koo xam ne dañuy wax ne dafa amee sa dum jinne. Waaw, ci xissa ba nga xam ne noonu la ca nettali ak soxna sa ñëwoon indil ko njabootam wa amee woon feebar di daanu ba, tabaarakallaahu, mujjoon bi ko yonent bi defaree raay ko yoonu, tabaarakallaahu, ba ñu tàggoo ba ay jëmmi jamono mu tasante waat ak ndaw si ne ko: "Waaw, ana sa mbokk ma?" Mu ne ko: "Ah, léegi de macha Allah, léegi moom wér na." Daa di jël ci ay yenn xënam yi mu yoroon jox ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ne ko: "Lii kat moom mooy payoor gi." Waaw, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan ne: "Ah, jël leen ci benn gàtt rek ngeen xéewloo ko, li ci des ngeen delloo ko ko." Kon yooyu tamit ay kéemtaan la yoo xam ni def na ko. Waaye mu tëjee ko tamit ci wane kéemtaan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nekkat dañu am benn at, at woo xam ni atum bekkoor la woon. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaan pour Yàlla suñu borom wàccee taw. Nee nañu bi mu ñaanee, ajjuma la tombeel, ba ajjuma jiy dellu si, taw ba arrêté wut. Ca la nekkee at mu mujj nekk at mu naat woo xamante ni képp ku pertoon mujj nga cee amat wërsëg, ñi nayoon sax dañoo mujj tabe ndax bénéfice bi nga xam ni jële nañ ko ci ñaanam googu. Fa tabarakallahu. Kon yooyu moom mooy mujizaat yi nga xam ni imam al-Busiri tënk na ko ci juróomeelu li nga xam ni moom mooy fasl bi. Juróom-benneelu fasl bi nag, mu daal di tudd màggaayu Alquran, waaye tamit daat ko ci taggaale moom Alquran. Daat ne: "Bàyyil ma tuddal la yenn ci mujizaat yi nga xam ni Alquran am na ko." Mujizaat yooyu nekk yu leer naññ, comme ni ngay jëlee safara teg ko ci njobbaxtalu montagne woo xam ni dafa lëndëm, jamono ju lëndëm la, nga jël ab taal rek sebbu teg ko ci kaw montagne, ni muy leeree nga xam ni fu waay tollu gis ko. Mu ne ayat yooyu tamit noonu la leeree. Moo tax mu ne ak dur, te mooy wurus, dina rafet, maanaam rafetaayam dinañ ko gën a xam si bu fekkee ni dañ koo nose, te mooy ayat yi niñ ko nosantee muy rafet. Ngay jàng Alquran di gis ni aaya bi dafa am tasalsul ak wax ji, kalimaat yi ni muy nduróowee, ni muy rafetee. Mu ne nose googu ñu ko nose, kenn ku ci nekk xam na ni durru benn bu ci nekk rek am na valeur, waaye buñ ko nosee ci lay gën a rafet. Du teeni tamit buñ ko nosewul, benn bu nekk dana garder valeur am. Mi ngi mel ni ki fi yore ay billet 10 000, 10 000, daal di koy defar ba mu nice, daal di koy paqueté, ni muy nice, ni muy rafetee, du teey tamit benn bu nekk di 10 000 buñ ko beroon. Mu ne Alquran tamit façon boobu la ñëwee. Mu ne moo tax ngay gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kenn ku ci nekk mi ngi wane, di njëkkantu, di def tataawul ci tagg gi nga xam ni moom lay tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ak tudd jikko yu rafet yi nga xam ni moom la ñu am, moom la amee moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba tax muy wax ne comme que xuluquhul Quran, moo tax ñoom ñaar dañ leen a sëyale, Alquran ak yonent bi. Ba foo ko gisaan muy dox rek, da ngay jàpp ne Alquran la buy dox. Munoo def, munoo leen a settee ñoom ñaar.
Moo tax mu ne fal qur'aanu qadimun, waaye tamit muhdas. Dafa nekk loo xam ni kenn mënu koo tënk ci temps, kenn mënu koo tënk ci espace, waaye dafa nekk loo xam ni dafay dundal démb, dundal tey, dundal ëllëg. Moo tax ngay dégg ci Alquran ñu lay nettali ay Aada ki Samuut, di la ko tudd, di la nettali seen histoire, di la raconter laataa nit ki di ñëw ci kaw àdduna. Jamono ji nga toll yi tamit, boo jàngatee Alquran, mu mel ni yow lay waxal ci jamono bi nga toll, waaye tamit du tee mu lay fàttali ëllëg. Moo tax Alquran kéemtaan gi mu amee mooy ni kenn du ko tënk ci temps, parce que dafa muur jamono. Li naan bi sayri zamani kasir, ci Alquran rek la jekk. Muy continuer di wax daan ne li tax yenent bi raw yeneen yenent bi mooy mujizatul Quran. Yàlla suñu Borom daf koo jox Alquran, te Alquran sut mujiza yi nga xam ni anbiya yi amee woon nañ ko. Donte ni kenn ku ci nekk amoon nga say mujiza, waaye bi Alquran ñëwee daf kaa sut, dafa ñëw daal di leen joggati. Mu ne tamit attey Alquran dafa nekk loo xam ne dafa leer naññ, amul benn subuha, amul dara lu ci lëndëm. Moo tax mu ne alxalaalu bayyin wal xaraamu tamit bayyin, te tamit la ikraha fi diin, qad tabayyana rushdu min al ghay. Te loolu lépp Alquran tudd ko, leeral ko. Ku bëgg a baax, mu ne la: ah, yoon wi kat boo ko toppee àgg. Bu fekkee ni tamit dangaa safaanu, mu wax ne ah, boo ko toppee fam la mën a yóbbu. Moo tax mooy tabax dund ki nga xam ni moom mooy nit ki. Mu ne ña jugoon di xeex Alquran mujj nañu sax daa di ne: ah, neexul ba neexul, waaye lii daal du waxu sax yenent bi, ndax yenent bi ñun xam nañ ne jàngul. Am sax ñu ko doon tuumaal naan: waaw, moom ndax amul ay jinne yu koy sawaay? Ñi naan: ah, kii day waxu dof la rek, dof moom buy wax moom mën na wax sax xikma. Waaw, lu ne ñu tuumaal ko, waaye mujj gi ñu yëg seen xol ne: ah, neexul ba neexul, waaye lii daal mbindeef mënu koo wax. Te loolu moom moo tax Sayyiduna Omar bi nga xam ne moo nekk ñaareelu xalifa ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dugg ci Islam. Kon wane na foofu li nga xam ni moom mooy kéemtaan gi nga xam ni amee na ko. Mu ne tamit balaaxa bi nga xam ni moom lay waxee. Xam nga dañu ne Yàlla suñu Boroom dafa nekk xakim, te mooy képp ku muy yónni dafay am len, day fekk la nga xam ni loolu la penc ma gën a di tiitaroo, mu jox la ca loo xam ni ñëpp danañ xam ne: ah, kii de du ci suñu moroom. Def na koog Muusa, def na koog Isa, waaye def na ko ki nga xam ni moom mooy Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ñëw fekk arab yi ci làmmiñ bu set rek, kenn mënu laa wax li nga xam ne moom la ñuy wax. Boo jàngee ëdëb da nga ko xam. Bu ñuy làkk fi arab, fa tabarakallahu, boo amul sens da nga mujj sax crise. Ndax suñu maam Cheikh nee na daan nañu tagg fas ñoom arab yi ba nga yaakaar ni fas wi dafay daanu crise, ndax rek dégg arab. Mu ne te bu yenent bi ñëwee wax leen kàddu Alquran, ñoom it ñuy bëgg a dof, ndax dañ naan: waaw, lii moom, waaw, fu mu jógee? Maa huwa bi qawli shaa'ir. Ah, lii kat ñun li ñuy mën a woy yëpp du waxu woy de, waaye daal ñun jommal nañu. Kon yooyu tamit wane ne Alquran fasaaxa beeg balaaxa bi nga xam ne moo ci nekk. Mu ne maanaa yi nag raw na duusu géej ndax ni mu baree. Mu ne te tamit rafetaayam nga, jéggi na rafetaayu wurus ya nga xam ni ñoom ñoo nekk ci biir géej, moom Alquran. Kon foofu Imam Busiri dafa tagg Alquran taggin woo xam ni fa tabarakallahu, képp koo xam ni di nga jàng Alquran di nga yëg ni am na luy dolliku ci yow, te teewul yaa ngi gis aaya ji di def takraar. Nga jàng aaya ci Suratu Baqara, gisaat aaya ci même ci Suratul Ali Imran, gisaat ko ca feewu Alquran. Suñu maam Cheikh nee na waaja def ko ñu ne ko: man daal Alquran takraar yi moo bëri, répétition bi daal dafa bëri, comme si suñu Borom dafay fo. Mu ne ko parce que yow da nga nekk koo xam ni affaire kii nga gëm, Maanaam lu ñu nosee, maanaam koo xam ni dafay ñëw di dessiner wala mu kii di topp ay normes. Mu ne te yonent bi, Yàlla suñu borom créature la, créateur la bokk. Ni mu defee jamono mu mel ni tey lu désordonné, ci désordonnement boobu ci la ordonnement bi nekk, ci la organisation bi tamit nekk. Mu ne Alquran tamit façon boobu la ko indee, te benn ndoowu ci ak moroomam. Moo tax ngay gis nee na zikr bu ci nekk rek dimension la. Kon yooyu tamit ay mbóot la yoo xam ni Alquran amee na ko, te imam Shafii tamit def ci seede bu am solo, wax ne bi ko imam Malik ne noo def ak Alquran, mu ne ko jàng naa ko, te kalimatu insaan bu ci ñëw rek xam naa ko tax ñu tudd ko. Mu ne ko ah, sha'nu ko azim. Waaw, pour wax la. Kon Alquran daal ma nga noonu, fa tabarakallahu, la ca nekk ci yiw, la ca nekk ca kaarange, kenn xamul lu ci toll. Yàlla nañ ko muurloo ci barkent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon loolu la imam Busiri indi woon ci li nga xam ni moom mooy juróom mbenneelu bunt bi, tudd ci li nga xam ni moom mooy tagg Alquran ak wane màggaayam. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.